N'est pas de relever li nga xamante ni si moo nekk le plus autonome de Dakar, mais son combat est de faire de sorte que l'APR soit dissoute moom, parce que loolu moom loolu la wax: c'est mon combat, ce parti ne doit plus exister, c'est mon combat. Waly Diouf Bodiang demande la dissolution de l'APR. Mu mel ni Macky Sall est l'absent vraiment le plus présent ci dëkk, parce que depuis bañ toogee ba tey, toujours on parle de Macky Sall, Macky Sall, comme si que ni dañuy jël plaisir wax ci Macky Sall uniquement pour camoufler li nga xamante ni si moo di tële ak lajj gi nga xamante ni def nañ ko actuellement ci réew mi.
Dëgg la, soxna Adi.
Ah, da nga dëggal li mu wax.
Dëgg la, dëggam la, parce que tubaab yi dañuy wax ne y a trois types de vérité: Ta vérité, ma vérité et la vérité. La vérité de Dieu ou la vérité divine moom, peut-être à l'au-delà lañ koy xam, mais moom ci dëggam la ne. Léegi aji, comme ni ko kii sëñ Pape waxee rek, il a tout dit. Man dama jàpp ne Abass Fall mii am na géwël yi lu ñuy bàkku ci làng yi, bu ay ceet amee, ay laabaan, ay kasak, ñuy naan doom jandeyam, xaw ma doom jandeyam, doom jandeyam, am na nu ñu koy waxee quoi. Maanaam doom jandey ja dafa nekk ci benn, waaw, c'est-à-dire dafa nekk ci benn réunion boo xamante ne ku nekk ci ñoom ñi nga xamante ne ñoo ko ëpp ay direction. Xam nga bu dee légitimité ci Pastef, Waly Diouf Bodiang lu muy nilaar nilaar moo raw Abass Fall.
Waaw. Waaw.
Du dëgg? Ngagne Demba Touré direction moo gën a baax direction Abass Fall. Léegi mu ne ñi nga xamante ne du ma nangu ci poste ñu ëppale ma ko ba pare ñëw seen discours gën a baax sama discours, kon bàyyi ma ñëw def bal comme ñoom, bu boobaa visibilité bi après man la ñuy tudd média yi bu ñu xëyee.
Ah ouais.
Ci contexte boobu la ne.
Ci Yàlla.
Léegi Abass, buñ la waxee ne kan ma wax discours bi, aji defe naa jàng nga lu ñuy tuddee champ lexical. Discours am yëpp boo ko jàngatee ci communication, xam nga loo ciy dégg? Xeex,
Waaw.
rendi, repp, xar. Maanaam ci nafsu ak dernier souffle. Dernier souffle mooy sukuraat. Ñu ne kan lay waxal? Ñu ne Macky Sall. Ñu ne kan moo ko wax? Muy parti bi nga xamante ne 2 ans lañ xeex ci réew mi fii.
Wallaay.
Yàq 19 Auchan. Groupement français débloqué ko 15 milliards pour ñëw defaraat seen Auchan fii nii ci Sénégal. Ñu ne la kat moo ko wax? Ñu ne la Abass Fall. Nga xamante ne da nga waroon wax ne man de nan laay def ba France samay ndaw ñoo yàqoon Auchan yi. 15 milliards li France jëloon pour réparer alalam ci réewu Sénégal. Nan laay defee ci emploi ministre bi ñu ma jox, comme mu ngi ko doon bàkkoo léegi, ba liggéey lu ëpp 15 milliards, ne waa France baal leen ñu bi ñuy bëgg réew mi xamuñu woon, mais xam nañ boo confronter la réalité du pouvoir. Jëlal 35 milliards yi ñoo ko jox waa France. Journaux yi bu ñu xëyee bind ne c'est la première fois ab réewu Afrique def ci gafaaka France. Loolu noonu moo nekkoon li nga xamante ne mooy devoir am. Mais daf ko échoué lamentablement.
Moom Abbas mi dafa échoué.
Daf ko échoué. Aji, man ci sa communication ni ngay doxalee boo jaay sa bopp, du ma la ci toppandoo. Moom noonu la def. Lii du communication de. Mais Ngagne Demba Touré, xam nga diplomate la, dafa ñëw tas kaas yi, kii ñëw jaxase ndab bi, moom mu ñëw daaneel immeuble bi faf.
Ah ouais.
Loolu moo ko daaneel te naa ci ñëw. Léegi nag li gën a garaaw ci lii mooy booy bii li mu def mooy seen président conseil constitutionnel bi, Azoura Fall. Xam nga léegi mooy dogal ci biir Pastef.
Ah ouais.
Voilà. Le Conseil constitutionnel de Pastef dafa ne aju leen seetlu benn biir Pastef, bu fekkee dañoo organiser conférence de presse, ñëw, ñu ne diw bu paree jël kàddu, kii mooy jël kàddu, kii mooy jël kàddu, lépp day rafet.
Azoura dogal.
Mais dafa am ñaar ñoo xamante ne ay xarit lañ, ñooy def njombe yi. Waly Diouf Bodiang, temps yële gars yi day def conférence de presse, mu dugg, maanaam TikTok la dugg, xaw ma YouTube, gis affaire bi rek daw, te kenn invité ko wuñ. Invité wuñ ko de. Li Titi di wax, buñ la invité wul bul dem. Bi mu demee keroog la doon menacé naan Azoura newul sama kër te bu fa kenn ñëw. Azoura la même dafa delloo maanaam barigo ca mbattama. La même chose la def. Imagine toi un ministre de la République di wax, nga ñëw këf micro bi. Xam nga lan la wax? Naan par la force yow yaay nekk suñu candidat 2027.
2029.
2029, 2027 pour Abass Fall.
Ah, 2027 Abass Fall local yi.
Pour Dakar.
Muy wax Abass Fall pour Dakar. Léegi yow ñu ne la kan mooy décider Pastef? Ñu ne la waa ji nga xam ne justice utal na, maanaam utal nañ ko ay kayitu dof ndax warul. Conseil constitutionnel boo xamante ne moom moo légitime biir Pastef mooy wax ne diw mooy doon candidat am déet. Moo tax ma ne la conseil constitutionnel Pastef Azoura la. Léegi seen parti boo xam ne maanaam dof yi ñooy wax ne diw mooy doon mairie de Dakar, mairie bi nga xam ne dama foog ne à part Touba dara waru ko gën a dox.
Te Azoura gars yi Azoura gars yi
Bonjour les problèmes.
Oui.
Loolu moo dal Abass Fall. Léegi nag man su ma sañoon mu xoolaat boppam. Waaw, su ma sañoon mu tàggu ay mbokkam. Parce que man lu may sóor, dama ne su ma Yàlla dogaloon baax, bokkuma ci famille bu baaxut. Wala Yàlla dogal maanaam aw ma ne yar nañ ma yar bi ñu ma war a yar, nu lu ma neex laay wax. Lu ma neex laay def te du engagé kenn, man lay engagé.
Bien sûr.
Mais nit ku ne da ngay nekk ci milieu boo xamante ne boo bëggee jël ay kàddu neel su ma ñibbee bàyyi lan la may wax. Su ma ñibbee sama yaay lan lay wax. Ñi ma sopp ci mbedd mi su ma nan laay def ba siggi ak ñoom. Mais loolu yëpp dama gis ne lan moo tax ñenn ci waa Pastef, ñenn ñi, parce que ak a bëri ay gor, ak a bëri ay garmi, ak a bëri ñoo xamante ne lijjantewuñu Ousmane Sonko wala ki nga xamante ne mooy Diomaye. Li ñu gëm moom la ñu gëm. Bëri na ay directeurs yoo xam ne boo duggee ñoom ci ruq dañuy naan waa ji day font.
Bari na ci, bari na ci kay.
Bëri na ci.
Même des députés, même des députés, même les députés gëmuñu ko.
Loolu la, mais du bu mu jëm kaw.
Du jëm kaw de.
La ñuy wax de bu mu jëm kaw.
Jëmee kaw kay.
Moom moo leen dal. Kon daal soxna Aji, ci gàttal, nañ xoolaat seen communication.
Waaw.
Macky bi ñuy waaj a rendi nii. Dee naa la sans lexical yu mu utilisé benn nekku ci loo xam ne kàddu yu tedd la. Rendi rey bu ñëwee li wax li Macky moomu fexe woon na donte def na ko wax defuma ko, mais yaakaaram ci réew mi moo nekkoon 500 000 emplois ci seen 500 000 emplois, donte defut lépp, mais ki nga xamante ne mooy Macky dafa wax mu dañ ci côté emploi. Ousmane Sonko waxul ne damay wax mu dañ sax, mais dama koy dëggal ngeen gis may dàq 30 000 emplois. Kon nañ jéem a roy ci ñooñu.
Ah ouais.
Abass Fall nii ay moromam, xam nga yenn yi wax dëgg na Yàlla aji su ma dalee rek man dinaa gedd jamono quoi. Abass Fall say morom ëpp ñu la dara, fi nga jànge lañ jàngee, nga xam leen ñu xam leen. Ñoom ñuy xëccoo réew ngay naan ay mairie de Dakar tax ngay wax ay bal. Sonko boo ko waxoon mairie instant yi mairie Paris sax dalay day gedd. Yow lan la ko Sonko ëppale? Mais day jaay ngorom te nag moom rek laa gis.
Day jaay ngorom pour mairie.
Ngir mairie.
Ah.
Waaw, te Sonko te ay moromam yëpp président la ñuy xëccoo instant yi, ay moromam yëpp président la ñuy xëccoo te dafa am benn kàddu.
Mais moom li ma jaaxal moom ab waa Mbuur la de. Moom ab waa Mbuur la.
Mais loolu xam nga ni ñu tëggee kii électoral mooy les arrêtés électoraux yi ni ñu ko tëggee, maanaam fépp foo dem siège dëkk fa bu am 10 ans rek. Xaw ma 5 ans wala 2 ans.
Man kay Waxewu ma foofu. Xam nga wolof dafa am lu mu léebu. Dafa ne bay mënu sa cosaan nekk Mbuur. Nga juddoo fa. Màggee fa.
Waaw.
Yaakaar naa wax dëgg si Yàlla ndeg.
Waaw.
Foofu laay waxee.
Loolu nag yow yaa ngi dëggal ne defu fa tus. Fi nga baaxoo. Say baay dëkk fa, sa yaay dëkk fa. Ñi may wax ne maanaam un ndax doo fa am benn voix. Nga ñëw Dakar wàllu yaan si ba pare bëgg a leen yor.
Waaw, man foofu laay waxee
Amu fa base.
Moom maanaam gan buy tekki bëy la quoi, gan buy tekki bëy la.
Mbuur amu fa base.
Xam nga Anta Sarr Diecko dañ ko doon tooñ ne ko parcelle nga jóge ñëw bëgg a ñëw Wakaam bëgg a nekk mairie, mais moo ko tane sax ndax moom jigéen la. Mais Abass Fall bii nii dama gis ci wàllu boppam dafa wàllu yaan si bëgg a tekki bëy yi. Léegi loolu pour moom discours.
Mais lan la, ban njëriñ la amal Dakar sax ba ñoom ñu bëgg ko imposer?
Non, Dakar képp ku leen di nax amal nga leen jëkk. Xam nga Dakar wax naa la réew mi daa am lu fi am. Yow mi boo amoon tuuti xaalis di def say concept, ndaw ñi dañ la siy gëm nga leen di nax rek.
Wax nga dëgg.
Sénégal di nga leen nax 10 ans ñu door a yeewu ci seen giiru dund. C'est-à-dire réew mi noonu lay doxee.
Ah ouais.
Est-ce que comprendre? Kon daal ci gàttal, pour ne pas épuiser la parole, na xam boppam, ay mbokkam wax ak moom parce que jaru ko.
Waaw, mais est-ce que weesul tamit? Wees na ne ah.
Waaw, non, tàmbaleegul. Yow ñu la ne 50 ans la ñuy def kay, commencé guñu sax.
Non, c'est xam nga ay slogan la rek quoi.
Cinq
Slogan la ay 50 ans, ku mu neex wax lu la neex, bu leen neexee sax ñu wax 100 ans. Mais xam nga nit ñi élection bu amaatoon tey ñoo ginaar sax, sénégalais ginaar la ñuy Dëgg si Yàlla.
Local dañ koy gagné de. Local yi.
Non.
Gars yi dañ koy gagné de.
Ban localité la ñuy gagné ñoom si local yi?
Local yi yow yëgul xew.
Man de sincèrement pare déggoo li ma la wax, dama ne la amul benn maire boo xamante ne Pastef indi nañ la bu dul Barthélémy Dias bu ma xam bu élection amaatoon tey yow ngay gagné sa commune, man xaw ma ko.
Li ma leer de mooy que ni mu sell moom bu génnee battre campagne.
Waaw.
Comme teg di nga gagné.
Waaw, mais Waaw, mais xam nga tamit dee leen Dee leen maanaam da ngay xool ay nattukaay.
Sénégal ñoo ko bëgg loolu. Sénégal ñoo ko jox loolu foog ñëpp nangu ko.
Yow wax nga ne sénégalais yi ñoo ko bëgg, xoolal suivre réseaux sociaux yi par rapport ak mu sell mi, code popularité bi mu amoon. Xam nga actuellement ni yow moom day génn di dem. Bi ñu fiy def seen kii bi, seen bale boobu noonu, lan moo tax ñu arrêté que du mu ngi doon génn.
Seetal suñu réew.
Mais te mu sell mi bu daan lekk beñe da ngay gis dëkk bi yëpp lekk beñe. Bu dawalee vélo ñëpp a dawal beñe, mu ne génn leen ñu bale, gisul kenn. Ba pare nga ne popularité ba mu nga fa.
Sénégalais yi mën nañ laa fal de, mais dañuy lay fal toog di la xool. Looloo fi am.
Mais xam nga
Bu élection amaatoon tey tey ngay confirmer loolu.
Xam nga Xam nga
Loolu amatu fi de. Ñoom seeni wax la quoi, ñoom ñooy toog di ko wax.
Ak Ousmane Sonko. Fa mu jaaroon wax Sénégalais yi. Présidentielle jàll. Législative dafa ñëw, mu ni bu ngeen ñu joxoon réew mi duñu mën a liggéey, parce que foog ñu am majorité ensemble pour mën a liggéey.
Mais lu xel mën a nangu la.
Foofu lay jaaram, mu ne foog ngeen jox leen mairie pour ñu mën a liggéey.
Déet, loolu mënatul nekk nag.
Ba pare en plus am na lu mu campagne.
Dëgg Saalum, xam nga maire yi dafa jiitu.
Ba pare am na lu mu campagne.
Waaw.
Am na lu mu campagne, li mu campagne mooy que ni bor bi fi Macky Sall en plus tamit milliardaire ne ci réew mi, sàcc yi ni mu jiiñ APR, diabolisation bu ñu def, am na lu mu campagne.
Waaw, mais Diabolisation boobu noonu, yooyu yëpp dafa leer. Parce que xam nga la mooy problème, yow da nga yor appareil état, ku sàcc da nga koy jàpp.
Am na lu mu campagne.
Te léegi jàpp nañ déedéet.
Plan de redressement bi Am na lu mu campagne.
Non, dama ne, xam nga, dama ne da nga ko wax, diabolisation boobu noonu amatul. Ndax sàcc yi ñi moom ñi mu cité ne ñoom ay sàcc lañ, ak ñi mu bëgg tëj ñu ngi si kaso bi. Te moom xam nga la mooy problème. Seet ay sàcc sax moo fi amul. Moom jàpp na sàccaam ba pare. Ana compte 1000 milliards yi? Jàpp na sàcc ba pare kay. Wax dëgg si Yàlla nag, bu taxawaatee di wax leneen, sénégalais yi nañ nekk compte 1000 milliards yooyu naka génn. Bu dee sénégalais yi ñoom am nañ fulla, wax dëgg si Yàlla, mais nag amatul leen lu muy waxati. Dama ne la 10 at la wax. Jox nañ ko réew mi, maanaam mu ngi koy diriger si 10 weer ak 5. Lu palpable la ñuy xaar, mais dootutul xanaa sax moom ngorom waratu ko may loolu. Est-ce que moom ngorom dina ko mayeti muy demati sénégalais di am leneen lu mu leen di dagaan?
Bu la leeree ni 2027 dina am lu mu campagne rek. Lii maa ko wax.
Non, man loolu moom gëwuma Sincèrement parler, non.
Lu mu campagne.
Sonko, sëñ bi.
2027
Sénégalais yi déggoo li ma la wax ak actuellement li ñuy daj.
lay mu campagne moom, quel que soit le prix mu seen.
Loolu amul.
Non, aji sëñ bi nangul ko li mu wax.
Nangul naa ko
Peut-être man dama koy reformuler neneen quoi. Mais man dama gëm ne moom dafa natta ngorom, natta kersam, natta niñ ko yare ak yeewteem, ne ku ma naxoon daaw ren doo ma nax. Loolu la jàpp ne Sénégal yëpp noonu la ñuy doxee, alors que dafa am ñoo xamante ne mbaax bu dee na leen, ñoom ñooy daw mbaax, même mbaax bu doon ñëw daw ci ñoom. Sonko ak nu mu munti mel moo leen gënal luñ amut. Est-ce que comprendre? Te Sonko pourtant daa am lu ma bëgg a firndeel la. Nee nga Sonko est-ce que dina amati kersa janoox Sénégal yi? Dal déglu Andy Niass li mu wax. Nee na ay jamono da nga doon def njombe di nëbbatu, ñuy naan diw daa bëri kersa, parce que amati nga gàcce janoox askan wi. Mais nee na seetlu na depuis 2018 da ngay def njombe ne njëkkeewu ma ko fii, du ma ko bijji ku ma xool sama benn bët ma xool la fukki bët. Sonko foofu la toll. C'est-à-dire Yàlla may na ko l'art de manipulation boo xamante ne sëñ bi, am na ñoo xam ne ñoo ma ëpp xam-xam, ëpp la ko fop, dañoo d'accord ne Sonko bàyyi politique mooy tax bu demee élection du gagné.
C'est un populiste.
Léegi Sénégal, xam nga loolu nag du miracle am la, du xam-xamam. Mais xam nga lan la? Yàlla mooy xooy jamono boo xamante ne dina natoo benn askan mbir doo ci mën tous. Am na benn sëriñ bu ma dégg muy wax ni, nga baal ma, mu ne am na téere buy jar 10 millions. Téere ci wàllu xam-xam bu ñuul la. Gis nga téere boobu dañ ko tëggee ci ay turu Yàlla yoo xamante ne naar yi dañ koy jaay. Benn borom xam-xam bu mag ci réew mi laa dégg mu wax. Mu ne téere boobu wax mu am la tudd. Nga baal ma, dañuy jël ay turu Yàlla di ci boole yoo xam ne bëgguma ko tudd. Liggéey ci liñ ciy liggéey ba yow saa waay ki nga gën a noonoo moom ngay njëkk a 8 heures moom ngay votel par la force. Loolu ni mu amee ci baatin, Sonko moo am benn xeetu discours boo xamante ne d'ailleurs tey Roussal dafa génn, amul lu mu waxul, ngeen baal ma, la communauté guinéenne. Yàq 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 ba sodo Ousmane Sonko xam ne chaque jour étranger ci vote régime au pouvoir lay favorable. Mu ñëw ne xeetu Tahirou Sarr yi kenn gënu leen bon ci réew Sénégal, mosut a xam lii. Nga gis communauté guinéenne koo tesel non Sonko ndikate gor la na nga lekk seen électorat lépp. Noonu lay doxee. Mais yow ci sa ngor ak ci sa xam-xam ak ni nga gisee la vision des choses, yow doo ko votel. Mais Sénégalais yi bañuñu ko leen daan ren daanaat leen dëwën, bañuñu ko.
Bañuñu ko. En plus dañoo bëgg waa ji, dañ ko bëgg loolu.
Loolu la de, gars yi mooy loolu de.
Sénégal yi jaral nañ ñàkk seen bakkan.
Mbir yi tollootul foofu moom.
Sénégal yi ci boobu xale yi ñoo ko bëgg.
Non, man moom déggoo li ma la wax, mbir yi tollootul foofu. Waaw, nit ñi yeewu nañ daal.
Waaw, war nañ yeewu moom.
Ñenn ci nit ñi.
Déet, parce que xam nga man lu may nattee. Ñi ma dëkkal, li may nattee mooy ñi ma dëkkal di nekk ak ñoom ak ñeneen ñi ngay gis ngay toog di waxtaan ak ñoom. Da nga xam waa ji fi mu toll woon si ñoom. Te ak a bari si réew mi. Ak a bari nit ñoo xamante ne mbir mi dara xam nañ ne yëf yi léegi moom leer na ne naxee mbaay la. Leer na leen, amatul leneen. Léegi leer na leen comme si que ne naxee mbaay la, waa ji mënul yóbbu, parce que barki Démo Ndiaye xam nga daf ñu tànnal Jomaay. Moom laay wax chaque jour sama gars yi, man leen yéen ñi ngeen jiital ñoom nee nañ mbir mi du dem. Xam nga bi muy wax léegi si président Jomaay dafa wax ne bu mënul na ma jox ma doxal. Ça veut dire mënul.
Te koo koy diriger di doxal.
Moom mooy doxal de moom.
Waaw, loolu léegi nag boo gisee nag léegi comme ñoom si seen biir, kii mu ngi naan bu mënul, kii mu ngi naan ay quatrième sol, kii naan matt bi tooy na. Maanaam ñoom si seen biir loolu yëpp nag sénégalais ñu koy dégg te am xel. Te loolu ñuy wax ñoom moom ñoom naan mënul. Loolu la ñu gis ne mu nekk réalité, mais li ñu leen doon révéler moom fàddu na. Mënatul nekk quoi. Loolu la.
Merci beaucoup, Pape. Alors, autre point de.